Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab wéyal waxtaan yi nga xam ne wala tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal ci Touba Mbacke, mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalib yi ñu ngi koy joyal di ko jëme ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Li ci jëmit jëm rek ci seen wàllu diine, nin ko war a jàppe ak nin ko war a xamee. Ngir bañ a guddal ñu wéyal liggéey bi, kon Serigne Mbacke bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk mi laaj nee na ginnaaw lislaam day tere ku yor ñaari soxna wala lu ko ëpp, bu kenn ki ayee borom kër bi dem ci néeg keneen ki ayewul. Mu ne nag bu ko soxna yi buñ ca juboo ndax dana dagan su boobaa. Waaw, ci lislaam de dañoo bëgg ak ay. Ci mazhab Imam Malik du dagan ci ab góor muy dem ci néeg ki ayewut lu dul aajo, te it du fa sax, te bu dee lu mën a yónnee it mu yónnee ko muy liñ ko sant muy li gën. Waaye bu aajo amee nag sañ dafa dem, waaye bu fa yàgg na dox aajo ja. Kon dugg fa di bànneexu ci moom ci ay wax wala ci ay jëf, moom day araam ci moom ci ayu keneen ki. Su aajo amee nag manis na ko nangu mu dugg faj aajo génn, soxla fa lu muy jël wala yu mel noonu. Waaye loolu lépp nag àq jigéen ñi la. Kon su ko jigéen ñi teggi woon mu teggi ko, ndax jigéen su ko neexoon ak ayam sax mën na ko may wujjam. Su boobaa wujj wa day boole ayam ak ay ñu ko may. Kon yooyu àq la yoo xam ne jigéen ñoo ko moom. Waaye am na ci loo xam ne buñ la waxee ne la may nañ la ko it, boo ci wéyee am na noo ci soppaxndiku mën naa jur jafe-jafe. Kon yu mel noonu moom kenn ko di yem ci lim moom mooy la gën. Su ko defee ki aye moom ak ayam, keneen ki nag saa bu amee soxla soo xam ne aajo la moom sañ naa dox aajo ci néegam, moo xam góor gi mooy ñëw ci néeg jigéen ñi wala jigéen ñi mooy dem ci néeg góor gi, niñ ko baaxoo gisee fii. Waaye na fekk muy aajo joo xam ne it aajo lay la yem, mu dox ko génn, te su dee lu mën a yóbbante keneen it mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj julli yor yor ay ngëneelam, waxtu wuñ koy def ak ñaata rakkaa lay doon. Waaw, yor yor de ci naafile yu baax yi ñu dëgëral lool ci la bokk. Naafile la goo xam ne mën naa doon ñaari rakka wala juróom benn rakka wala juróom-ñetti rakka, loolu mooy mazhabu Imam Malik. Mi ngi tàmbali nag li ñuy wax waxtu naafila dagane, mooy bu jant fenkee ginnaaw fanweeri minute. Am na sax ñuy wax fukki minute ak juróom, waaye li gën a wóor bu jant fenkee fukki fanweeri minute daal la fa tàmbalee Ba tisbaar du jot, diggante boobu mooy waxtu yor yor. Bu tisbaar xasee jot moom faat na, dootoo ko mën a julli. Foofu nag bëgg nañ ki nit ki di fi julli kon ñaar rakka wala juróom benn wala juróom-ñett. Lu mu ci jàng ci alxuraan nag baax na. Bari nañ ngëneel lool nag, bokk na ci ay ngëneelam dana tax nit ki bu yemal xamee mu tinu ko. Sëriñ bi wax na ci Masalik ne képp ku saxal, ku sàmm yor yor fonk ko lool di ko def, bu yemal xamee Yàlla dana la sàmm, dana kawel sa mbir. Ndax julli gi ci bopp mooy ñëw di la tinu wax ne yow sama borom diw mii kat Yàlla na nga ko may mu egsi mu egg, ndax dama sàmmoon ci àdduna, Yàlla na nga ko sàmm kon fii ci àllaxira. Waaye nee na boo ko sàgganee dana wax borom bi kii kat dama sànkoon, Yàlla na nga ko sànk moom itam. Kon julli gu am solo la, waaye ku koy def it saxal ko, luñ ci jàng it nag baax na. Wala waaye ñaar rakka yu ne dañuy sëlmal. Kuy julli ñeent juróom benn wala muy julli juróom-ñett it ñaar rakka yu ne day sëlmal. Julli gi dañ ko yelu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy lan ak nan lañ koy defee ci jamono ji. Liggéeyal sëriñ bi de mooy jàppale ko ci ab toolam. Tool bi nag bi sëriñ bi am mooy toolub lislaam ak ñooñ lislaam. Mu ñëw nekk jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di liggéey ci tool bi ngir tool bi gën a jag, gën a yaatu, gën a leer, gën a jëriñ nit ñi. Kon fexe ba diine ji nit ñi xam ko, dund ko, tasaare ko, fexe ba ñu koy dund it ñu jàppale leen. Loolu mooy toolu sëriñ bi nekkoon. Kon ku jàpp ci diine ji fexe ba mu gën a leer, tasaaroo, nit ñi gën koo bëgg, gën koo dund, yaa ngi ci jàppale sëriñ bi, ci yaa ngi ci xidma bi. Waaye jaam Yàlla yi nga xam ne it ñooy dund loolu, lu lay mën a taxawoo ci sa man-man, muy xam-xam, muy am-am, muy man-man it, yaa ngi ci xidma boobu. Kon lépp lu baax lu ñuy def di ko def ngir diine taxaw wala ngir ñun diine gën a mën a taxaw, loolu ci biir xidma lay dugg. Kon boo ci yéenee liggéeyal sëriñ bi mu nekk liggéeyal sëriñ bi, ndax yaa ngi koy jàppale ci liggéeyam boo xam ne ak waaram woom sasoo di ko bay, kon bëgg ko ci jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne ay yéreem dafa taqoon sobe, mu denc ko weer ko ba mu wow, sobe si wow, mu ne ndax dana ko mën a julliwaale. Ci masabu Imam Malik sobe moom mooy xabas, ndox rek moo koy dindi, mooy atte bi maawun mutlaq rek moo ko mën a dindi. Jëmmi sobe mën nañ ko raxas ak ndox ba mu set sax, waaye teewul mbubb mi nekk sobe. Kon wow gi ak ñu fóotoon kook saaboog leneen ñoo yam. Jëmmi atte bi balaa dañ ñu def ko ci ndoxum mutlaq. Kon bu moom du ci mën a julli féeg fóotu ko ci ndox moo xam ne ndoxum mutlaq la, ndox moo xam ne ndox kese la, melaw soppikuwut, xet ga soppikuwut, caf ko soppikuwut. Wow gi mu wow du tee mu nekk sobe, ndax bu ko fóotoon sax ci ndoxum saabu bu jëmmi sobe si dañ, du tee mbuum yi ñu war koo laabal, ndax kooku atte bi la, atte bi moom ndox moo koy dindi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am waajur wu naqari deret woo xam ne nanguwul nga dem fenn, foo ko bëgg a tàggu bëgg a liggéey sax mu tere la. Nee na am na kër waaye bu nanguwul mu sanc ko, bëgg ñu nekk ay mag yoo xam seeni mag yoo xam ne ña nga bitim réew te xamuñ kañ la ñuy ñëw. Muy laaj loolu ci àtte bi lislaam. Waaw, waajur de lislaam daa santaane ñu wag ko, wormaal ko, yërëm ko, sutural ko. Lépp lu mu bëgg te dàqoonte wut ak lu Yàlla, dàqoonte wut ak ndigal Yàlla yi, safaanoo wut ak diine, su boobaa ñu ànd ci ak moom. Waaye nag deesu ko topp ci mooy Yàlla moom, deesu ko topp ci mooy Yàlla, deesu ko topp ci def ak tere. Bu ko bëggoon daf it deesu ci ànd ak moom. Waaye lu dul loolu nag maslaa ci ànd ci ak moom lu lislaam di santaane la. Lu naqar naqar dara rek nañu sant Yàlla ci moom, jéem koo dékku, ndax loolu ay yéegukaay yu mag la ci jaam bi ngir egg ci boromam ak ngir am ngërëm. Su dee nag da koy gàllankoor ci liggéey moom nit ki bu fekkee dundal njabootam la farata la ci moom, loolu farata la moom, loo xam ne farata la moom way jur mënu ko tere nit. Waaye bu fekkee ne kër googu muy wax fi ñu dëkk mën nañ faa dëkk, li mënta ñàkk ci dund am nañ ko fa, te mu ñu nekk ci mu nekk ñu nekk ci wetam moo gën ci ñoom, loola mën nañoo ànd ak moom ci loolu. Ndax bu fekkoon te ne buñ fa nekkee dañuy loru, su la ñuy wax ne deesu ko topp ci loolu. Waaye ginnaaw nekk ci biir këram lor nekku ci kër gi, ñoom fa mu nekk ñoom la fa nekkal, mën nañ ko jariñoo ci geneen anam xëy na ba bañ cee mën a dem. Su boobaa nag ànd ak seen bàyyi ci li wax wàññiwul dara, bu fekkee lor nekku ci.
Saa bu demoon nag ba yëg ne dañoo nar a loru wala daa am ay warteef yu leen Yàlla gàll ci seen loos nekk fa tax mënuñ koo taxawee, su boobaa nag sañ nañoo dem ci dox yooya, ndax deesul topp mbindeef ci loo xam ne mooy Yàlla la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julliwutoon gee ba xëy bay julli suba, bi mu kàbbaree nee na bay jàngu saar la fàttaliku ne julliwutoon gee. Ni mu waxee fekkee dégg naa laaj bi, mu soppi ko gee la bëgg wax, daal di àggale mu nekk gee mu door a julli suba. Bu fekkee noonu la dafa baaxut, ndax julli dañ koy yéene ci tàmbali, ba muy tàmbali di yéene suba la yéene woon. Kon bu fàttalikoo ci biir julli gi ne julli wutoon gee, daa waroon dagg julli suba gi, da koy dagg sëlmal wala mu def daal luy wane ne nekkatul ci julli. Su ko defee nag daal di julli gee, fay gee ba noppi door a julli waat suba jim tàmbali woon mu door ko julli. Loolu mooy li ko waral, wallahu taala alam. Mbokk muy laaj ne léeg-léeg bu sàcc feeñee fenn ñu di ko dóor ba gaañ ko wala ba rey ko sax, loolu nu ko lislaam di attee? Waaw, lislaam di santaane wut loolu. Ab sàcc moom daa santaane bi ñu ko jàppee yóbbu ko ci yoon. Ñi ñu dénk réew ñoo war a taxawu nit ñi ba àtte bu ñëw ñoom ñu fexe ba àtte ba am. Lislaam daa santaane bu sàccee nisaab ñu dagg loxoom. Li ñu war sàcc ñetti lu tolloog rubon dinaar, bu ko sàccee ci anam gi ñu xam ñu dagg loxoom. Loolu moom nguur a koy def, waaye du ay nit a koy def. Kon mbugalum ab sàcc du rey ko, wari su ko rey, dañ ko war a yóbbu ci yoon. Xëy na nag ñàkk yóbbu ci yoon wala yóbbu ci yoon gi nga xam ne nit ñi boo ko fa yóbboo yi léeg-léeg duñ def la ca war, balaa yàgg mën nga koo gisaat muy ne ci soxlaam, tax nit ñi mën naa tax nit ñi def lu ñu war def. Waaye loolu nag du yoonal kon ku jàpp sàcc sañ koo dóor ba gaañ ko rey. Li jaadu woon daal mooy yoon def liggéeyam. Kon bu yoon defu liggéeyam, ñoom ñi ko waroon def defu ko, ñooy gàddu bàkkaar ba. Loolu gën a woyof nag nit ñi di rey sàcc bi wala ñu di ko lor lor yoo xam ne ñoom day mel ne kon ak tooñ lañ fayoo ak tooñ, te ak tooñ des ko fayu ko ak tooñ, te tooñ gi ñu def ñoo gën, moo gën a rëy gi ñu leen tooñ moom. Moo tax lislaam du rafetlu loolu. Amaa fekkoon nag sàcc bi day ñëw nga bañ mu sàcc sa alal, ngeen di xeex jàmmarloo ba far sàcc ba doxe ci dee, loolu day ñàkk. Teew moom miñ doon sàcc buñ ko rey moom shahid la, ndax man qutila duna maali fa huwa shahid. Waaye sàcc bi moom bu dee ci lu mel noonu day ñàkk. Waaye nit ñi nag dàq ko jublu ko rey moom, loolu lislaam du ko rafetlu. Buñ ko dàqee dal ba jàpp ko, li gënoon li jaadu te war mooy ñu yóbbu ko ci yoon, yoon nag war def liggéey moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na takkoo lan mooy atteem ci lislaam? Takkoo de soxna la ni ki soxna yi ci des. Xëy na nag ci aada fii day soxna soo xam ne dafa am yenn àqam yum teggil boroom këram, muy àq yor ko ak àqi nag yemale kook yeneen soxnaam ci ay xam ne ñaare fii benn ay bis, benn yoon ci ay bis ki la fay dem, wala sax léeg-léeg mu ëpp ko, te it ñaare du ko gàddul yu bari ci yi ko waroon ci moom. Loolu dagan na buñ ci àndee, buñ ci juboo ñoom ñaar ñu ko seq, dagan na su boobaa. Waaye nag nañ xam ne soxna la, boroom kër gi faatoo day donn ni ñu ci des donn, duñu wax rek ab takkoo la woon rek, soxna la. Soxna la it ci ki nga xam ne daa yor lim bu mat, ku yor lim bi lislaam santaane, yor ñetti soxna akub takkoo, kooku yor na ñeenti soxna. Bu mu jàpp mukk ne takkoo bi moom ginnaaw takkoo la rek war naa mën a takkaat, déedéet, balaa sañ a takkaat day bàyyi kenn. Waaye soxna takkoo soxna la soo xam daa teggi leen ni àqam, lu dagan la nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu mu tuddee mottalil ilimaan ab rukkoo wala sujjóot. Nee daa am ñoo xam ne ci jàkka yi bu imaam rukkoo ba siggi ñoom duñu siggi, dañuy yàq a siggi. Bu imaam sujjóotee it mën naa sujjóot ba toog di taaya lu yàgg, ñoom duñu siggi, wala imaam sëlmal ñu àggale seeni taaya wala ab diir dooru sëlmal. Loolu dañ koy tere, maanaam daa bokk ci rafetu gu roy ilimaan, lu mu def nga def ko. Ilimaan doo ko jiitu, waaye nag dangay topp ci moom, doo ko jiitu. Saa boo ko jiitoo def nga luñ tere. Masalan kàbbaru armal ak sëlmal, dañuy wax ne ñaar yooyu ku ci jiitu imaam wala nga defandoo ko moom sa julli yàqu na. Yi ci des nag jiitu ci ilimaan xaraam na ci biir julli gi, dafandoo gi sib nañ ko. Sib na ñin nag mu def ba noppi te defoo yow. Kon bu rukkooyee ba siggi, bu xasee siggi wax allahu akbar rek da nga war a siggi, amatoo la fay def. Bu sujootee da ngay ànd ak moom sujoot, Boo doon jàng ñaan gi àggul sax dañ ko war dagg dem fekki ko. Bu siggee ci sujjóot bi it da nga war a siggi, donte la nga doon def ci ñaan wala yooyu àggut. Bu taayee ba sëlmal da nga war a sëlmal. Dañuy sib ginnaaw bu imaam sëlmalee nit ki di wéy di ñaan ak lu mën a doon, sib nañ ko. Fu imaam sëlmalee rek aji julli ji daa war a sëlmal. Loolu mooy li ñuy santaane ci masu imam Malik, ndax loolu mooy roy gu rafet. Ilimaan dañ koo def ngir ñu di ko roy, bu defee def leen, loolu lañ santaane. Kon imaam sëlmal na sëlmaloo, kon royo day mel ni royotoo ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi la nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi alal ju bari ak soxna, waaye nag amul doom, ay way juróomi dunduñ, muy laaj ba xam alal jooju kan moo koy doon. Waaw, soxna si am na ci wàll. Fekkee ne waa ji amul fenn doom, soxna si moom ñeenteelu alal ji, buñ ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba la soxna si moom. Li ci des nag ñu xool mbokki waa ji, baayam néew fi, waaye xanaa baayam amoon nay doom. Bu fekkee baayam amoon nay doom, moom am nay doomi baay. Bu fekkee am nañu mbokkal ndey ak baay, ñooñu doon. Bu fekkee amu ko waaye am nañu mbokkal baay, ñooñu dañ doon. Bu amul loolu te baayam amoon ay bokk, ay ba mu xam ne moom am na baay yu ndaw, faaw daal ñu xool ca geño gi ñi bokkoon ak moom, moom ñam bokkaloon baay, bu ci kenn desee wala seeni doom ne fa. Bu fekkoon am na doom, am na ay mag wala rakk, ñooñu faatu waaye seen doom a nga fa, doom yooyu dañuy doon ñu góor ña. Bu fekkee amul ñooñu, ñu xool baayam yu ndaw ya, bu ñoom jàllee ñu jàll ci kaw maamam yu ndaw ñu bokkoon ak maamam. Maanaam dana jafe lool ci réew yu mel nii nit faatu ci amul ku ko doon. Ñaare mi ngi am ci koo xam ne daa doonoon ay mbokkam dañoo nekkut ay jullit, moom rek mu tuub, nga xam ne ñu ci des ñëpp tuubuñ, kooku ñaare bu faatoo léeg-léeg ñu ne amuñ ko ko doon. Waaye ci suñu barab yi nit ki mën naa bañ a am doom, yaayam baayam faatu, waaye nag yaayam baayam amoon nañu bokk, am nañu bokkaloon, moom mën naa am amoon na ay doomi baay, bu ñooñu faatoo it mën naa am seen doom a ngi fi. Ci ñooñu lañu war a wër ba xam ñi ko war a doon. Gisee ku xam miraas laaj ko, danañ ko leeral, topp ko ñooñu ñan la. Buñ tàmbalee ci xool moom ndax am na doomi baay, bu fekkee amu ko ñu ne baayam ndax amoon na doomi baay, bu ko amul ndax maamam amoon na ay doomi baay. Loolu buñ ci xoolee mën nañu gis. Buñ waree wër nag gisuñ kenn ci ñooñu nag, boobaa baytul maali waarisu man la waarisa lahu, yoo xam ne koo xam ne daa faatu te amul ku ko doon, baytul maal la koy doon. Kon alal joojee dañuy jox soxna sa kaar ba, la ci des ñu yóbbu ko ci njariñul jullit ñi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koor ge weesu dafa jaxasoo woon ak soxnaam ci genn guddi, nee na nag jot sangu ba asamaan set mu xëy woor. Muy laaj ba xam koor googu luy atteem. Xëy janaaba du yàqu koor, taa muñ ko nag gënul nag. Li gën mooy nit ki bu jaxasoo soxna bu noppee mu sangu bu ko mënee, waaye bu sanguut it yéene woon na woor moom, bu mu xëyee woor koor ga baax na. Kon saa yu war su mënee sangu rek mu sangu julli li mu war a julli, waaye koor gi moom ñàkk a sangu gi du tee koor gi wér. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li ñuy wax fidaa u xam nee na bismillahi rahmaani rahim 10,002 des na ko defal ko faatu, nit it mën na ko defal boppam buy dund. Muy laaj ba xam ndax manis na koo def, dañ ko war def benn yoon wala war manis na koo tàggale. Waa xam nga loolu nag du ne sharia moo ko santaane nañ koy def, dafa mel ne rek ñaan la goo xam ne lenn ci gaañu baax ñi la ko suñ boroom yenkewal wala yu demee noonu ñu santaane ko. Moo tax yooyu kenn ku ne nañ la ko joxee rek defee ko noona, waaye doonul loo xam ne diine moo ci àdduna wax ne nañ ko defee nii. Ñaan lu ñaan la, lu baax la, loo xam ne xëy nañ tegtalu ñañ ko jox nañ leen ko joxee ñooña noonu lañ ko defee, waaye amul ci sharia nag yoon bu ñu wax ne nii lañ ko war defee moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xasida jaawartu daa gis ñoo xam ne bu ñu amee ko faatu dañ koy jël boole ko moom robaale ko. Muy laaj ba xam loolu ndax sëriñ bi ko digle wala ndax njabootam daan nañ ko def. Sëriñ bi de sax na ne mas naa wax ab naar ne ko am na fi xasida goo xam ne mooy jaawartu, ku ko wattu Munkar ak Nakiir duñ ko laaj ci bàmmeelam. Am na it am nusxa boo xam ne danañ ko far di ko jox ñi am ay mbokk yu faatu ngir ñu ko booleeg seeni néew. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu moo ko bind ci loxoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne sikk sàkk da koy dikkal lu bari ba ak julli sax da koy julli ay yoon yoon, ba léeg-léeg day bëgg gaaw julli ko rek, léeg-léeg gaaw bi ne dana tax nam war a demee duñ demee. Waaw, kooku liñ ko sant mooy sikk sàkk yooyu lay jëlale. Saa buy nattable julli gi wér na wér, def na defu ko, na jàpp ne def na ko, te bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Kon jërul mu julliwaat ginnaaw sikki sàkk da koy dëkk lu bari. Lu mu sikki rek na jàpp ne Def na ko te fu jullee ba sëlmal nag mu sujjóot ba'da salaam, loolu lañ ko sant. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am xeetu carte wu xew, mu jàpp ne carte la, match football yi am ci Europe. Nee na dafa am application yoo xam ne boo ci kiyee da ngay fay ay 1000 francs wala yu mel noonu, di wax ni diwee gañe, diw moomee bu gañe wut nag nga perte, bu gañee nag mën nga caa gañe, dañ ci gañe ay xaalis ba nee na 20,000 ak lu ko féete kaw. Muy laaj loolu yu atteem. Loolu atteem carte la, te carte moom dëgganut, mooy alal ju juddoo dëgganut. Ginnaaw moom day joxe dara ngir jot lu ëpp loola rek carte la, te du liggéey bu mu def, du jenn lu am njariñ lu mu def. Bi ci des it wax lu wéruta ngi, ndax lu ñëwagut nga at ne nii lay demee, léeg-léeg mu doon wax ju du dëgg joo xam ne bàkkaar lay doon jural nit ki. Ndax la nga wax ne noonu lay demee, bu di demee wut amu bàkkaar, mais bu ne demee it da ngaa tàndutu, waaye la nga wax dara leeru la ci. Ab jullit day moytu yooyu. Waaye xaalis ba ciy jóge moom nañu xam ne du xaalis bu dagan, daganut ci jullit mu lekk ko ndax xaalisu carte la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom dafa baaxoo woon saa bu njàppam tojee rek mu jàppaat. Am bis nag mu génn jàppam toj, mu fàttee jàppaat. Tisbaar jot mu daal di julli tisbaar. Bi takkusaan jotee mu jàpp julli takkusaan, bi timis jotee noonu, ba bi gee jotee ci la fàttaliku ne moom kat julli woon na tisbaar, waaye ba julli tisbaar boobu jàpputoon. Muy laaj nu muy def. Mooy day jàpp fay tisbaar jooju, ndax tisbaar jooju baaxut moom, amu ci bàkkaar nag ndax da ko fàtte woon. Waxtu yii nag bu dee loolu moom day fay tisbaar rek moo ci war. Bu fekkoon nag ba muy door a julli gee la, ba muy door a julli gee bu doon booba la, moom day baamu timis ak gee, day fay tisbaar ba noppi it baamuwaat timis ak gee ndax seen waxtu jeexul. Kon dañuy sopp julli ga sax baax na, timis ja baax na, gee ja baax na, waaye dañuy sopp baamuwaat ko, ndax saa yoo fàttalikoo julli yu bariwut lool ak julli te julli yi ci ginnaawam nga julli ko bu ñu bariwut, dañuy bëgg nga fay googa te baamuwaat yi nga julli woon bu fekkee ne waxtu wa jeexul. Waaye comme fi ne nii nag waxtu wa jàll na, lenn rek lañ ko sant mooy na jàpp te julli tisbaar. Loolu moom du nekk beneen waxtu, saa yu ko fàttalikoo rek ca saasa waxtu woo muy waxtu. Saa boo fàttalikoo ak julli julli woo ko, wala na nga ko julli woon baaxut, waxtu wi nga ko fàttaliku mooy waxtu. Bu la fekkul nga ne ci woon ak fekkul la ngay xewlu, dangaa war a dem jàpp julli ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj jëfandikoo soccu ak parfum ci koor luy atteem. Jëfandikoo ab soccu de, bu dee soccu bu wow la ci koor dagan na ci waxtu yëpp ci mazhabu imam Malik. Waxtu yëpp suba ak bëccëg ak ngoon yëpp mënees na ko jëfandikoo ci mazhabu imam Malik, waaye na nekk socc bu wow. Waaye bu dee socc bu tooy dañ koy sib, ni ki noonu dentifrice, jëfandikoo ci pâte dentifrice yi dañ koy sib ndax atteeb socc bu tooy la yor. Amma cuuraay gëtt nag, gëtt moom bu jeqiwul bànneex du yàqu koor, te ruwuñ ko, waaye nag sib nañ ko ci koo xam ne mën naa am mu jeq bànneexam wóor. Bu dee li ñuy tudde cuuraay nag moom nga xam ne saxar la suy dugg nit moom day yàqu koor, saa bu duggee nit ki day yàqu kooram. Waaye bu dee gëtt yi moom xet gi rek di xeeñ du yàqu koor, waaye nag sib nañ ko ci koo xam ne mën naa jeqi bànneex ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo ne ci jàkka ji, nee na julli jot ñu sàppe, am kenn koo xam ne xëjul ci sàppe yi, moom rek moo des ci gannaaw. Ñu laaj ba xam ne nu muy def. Day sos sàppe su yees soo xam ne mi ngi koy tàmbalee ci digg bi, ndax sàppe ci digg bi lay tàmbalee, fi tolloog ilimaan foofu lay taxaw. Bu ñenn dikkee ci taxaw ci ndeyjooram ak wetu càmmoñam ba sàppe soosu di mat. Waaye du bu fekkee nag xaj na ci biir sàppe moom mooy la gën. Sib nañ mu xaj ca sàppe ba noppi bëgg xëy na lu féex tax mu des ci ginnaaw, waaye bu fa xajul nag na taxaw ci ginnaaw te bu mu ñoddi kenn. Bu ñoddi woon kenn yi kooku na lànk. Ci mazhab bi dañuy wax ne ñoddi gi njuumte la, kum ñoddi gi da ngaa war a lànk, waaye boo àndee ak moom njuumte la. Ci mazhab Malik nit ki beru ne ci ginnaaw sàppe yi du yàq dara ci moom, du tee dana am ngëneel mbooloo, waaye li ñu bañ rek mu def ko ci coobareem. Waaye bu fekkee nag daa fekk sàppe yi fees mu sës fa, day tàmbali sàppe. Wallahu taala alam.
وأبلنا مكارم الأخلاق ما ذاك بلا سقاق ويزدي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.
واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا